أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله الذي جعل المؤمنين والمسلمين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم تسليما. نحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki diine, mbokki lislaam, ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ca yonentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu leen nuyu nuyub lislaam, nuyub jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di rafetlu bu baax baax, macha allah, ni groupe bi di doxe, koy rafetlu bu baax, am na solo lool. Te it di jaajëfal mboolem mbokk yi fi jot a jaar yépp, macha allah, teewlu nañ waxtaan yépp, yal na ko suñu borom nangu te jariñu ci, defal ñu ci dégg ak topp bi barakati Cheikh al Khadim. Bu ko defee ñun la mbokk yi tànnoon tey ñu war a ànd ak ñoom andi leen benn mawdu, muy sadaqatul fitri wa ma yataallaqu biha min al ahkaami wal axwaali. Bu ko defee ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu, mu leeral suñu làmmiñ, ubbi suñuy xol ak suñuy xel ba li yéene jariñante ak yéen, mu defal ñu ci lu koy suñu jot, barke Seexul Xadim. Bu ko defee mbokk yi, comme nanu ko suñu waxtaan tey moo doonoon loolu. Bu ko defee nag suñu tomb, suñu mawdu tey, incha allah rabbi, bu ci borom bi àndee, dañ koy tënk ci juróom benni tomb incha allah. Benn bu ci ne danañ taxaw indi ci ay leeral suñ kim kàttan incha allah. Xam naa nag maanaam tomb bu ne nag dañ cey kii rek bañ a yaatal lool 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 incha allah. Waaye daal suñu waxtaan tey daal incha allah dañ koy tënk ci juróom benn tomb incha allah. Tomb bi njëkk bi mooy danaan leeral lan mooy àtteb sadaqatul fitri, maanaam zakatul fitri, zakay mburum koor, murum koor, lépp àtteb incha allah ak dalil yi incha allah dañ ko indi. Ñaareelu tom bi mooy asakay mburum koor kan la war, dégg nga, kan lay war incha allah rabbi, mooy deuxième tomb bi. Ñetteelu tomb bi mooy asakay mburum koor kañ lay war, dégg nga, maanaam kañ lay war incha allah, mooy ñetteelu tomb bi. Ñeenteelu tomb bi mooy maanaam ci lan lay war, ci lan lay war moom asakay mburum koor. Juróomeel bi nag mooy nu mu war a toll, maanaam nu mu war a toll mooy juróomeelu tomb bi. Juróom benneel bi incha allah rabbi ñu bokk ko tëjee mooy xikma bi nga xam ne si na Dégg nga, moo nekk ci joxe asakay muurum koor. Dégg nga, al xikmat min mashruiyatiha, am xikma bi nga xam si daal moo nekk ci asakay muurum koor. Kon suñu waxtaan tey ñu ngi ko bëgg a tënk ci juróom-benn tombe incha allah. Dégg nga, tomb bu njëkk bi, ñu njëkk ci tomb bu njëkk bi, sadaqatul fitri, tamay asakay muurum koor. Wax ji gën a wóor ci wax ji mooy warugar la woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko def muy warugar. Ñu wax ne moom asakay muurum koor ñu ngi ko farataal ci atum ñaareelu gàddaay gi. Kon mook weeru koor wax nañ ne ñoo bokk at mun leen, dégg nga, farataal. Am na tamit leen ci boroom xam-xam yi ñu wax ne qad aflaxa man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salli, suñu boroom mi ngi ci namm asakay muurum koor ak jullik iidul fitri. Am na ci leen boroom xam yi ñu wax loolu. Bu ko defee nag ay dalilam ci xadis moom ay xadis yu bari, dégg nga, rot na ci incha allah rabbi. Man ñu njëkk ci xadisu Ibnu Umar, an Ibni Umar radiyallahu anhuma farada rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam zakatul fitri min ramadana ala nnaasi saan min tamrin aw saan min sa'irin ala kulli muslimin xurrin aw abdin aw unsa min almuslimin, rawahu shaykhaan. Jële nañ ci Ibnu Umar mu wax ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo farataal ci nit ñi asakay muurum koor, ñu génn ci lu tolloog saa ci tàndarma wala saa ci suuna, dégg nga, ci képp koo xam ne si na ab jullit nga, moo xam gor nga, moo xam jaam nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, dégg nga, boo xasee nekk jullit daal asakay muurum koor war na la. Xadis bi ñu ngi ko jële ci Muslim ak Buxaari. Ba tey mën nañu jëlaat beneen xadis, muy xadis Abi Saïd, mu wax ne kunna nuxruju zakatal fitri iskaana fiina rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam saan min taamin aw saan min tamrin aw saan min sha'irin aw saan min zabibin aw saan min aqitin fala azaalu uxrijuhu kama kuntu uxrijuhu ma istu, rawahu aljamaa. Abu Saïd daa wax ne ba fi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nekkee dan daan génne asakay muurum koor, danañ ko génne lu tolloog saa ci tàndarma wala saa ci, dégg nga, saañu, wala saa ci raisin, wala saa ci li ñuy wax aqit. Aqit moom la wala fii di wax, moom lañ tuddee fromage rek, ñu jubli ca meewum pëndëx. Ñoom dañ ko daan jëfandikoo ca seen jamono. Mu ne nag duma dañ mukk di ko génne li fekk maa ngi dund comme ni ma ko daan génne ba fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee. Ba tey tamit mën nañoo jël beneen xadis, xadisu Ibnu Abbas, mu wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratan lissaimi min allaxwi wa rafasi wa tuhmatan lil masakin, faman addaha qabla salaati fa huwa zakatun maqbula, man addaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati, rawahu Abu Dawud wa Ibnu Maaja. Ibnu Abbas daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci ñun asakay murum koor, mu farataal ko ci ñun ngir, dégg nga, mu Rëcc rëcc yi nga xam ne si na moo dalu nit ki ci biir weeru koor bi ci ay xeeti wax ak i jëf, mu man koo yéwénal, dégg nga, ma man koo laabal. Te it mu doon ndimbal ñeel ñi nga xam ne si ne ay miskin lañ. Moo ne képp koo xam ne si ne joxe nga ko njëkk ngay julli suba, yow dégg nga, joxe nga asakay muurum koor mu ñu nangu. Képp koo xam si ne nag bi nga julli jee ba ñëw nga ko joxe, xamal ne moom maanaam sarax nga joxe rek ci sarax yi, dégg nga, maanaam te daal dégg nga joxe nga ko mais sa jaan wàcc na, def nga la war, waaye nag doo yem ak ki ko joxe njëkk muy julli ji. Kon loolu moo doon nekkoon tomb bu njëkk bi ci waxtaan wi, incha allah. Bu ko defee ñëw ci tomb ñaareel bi, mooy kan lay war asakay murum koor. Ki mu war mooy ab jullit. Képp koo xam si ne ab jullit nga rek, asakay murum koor war na la, dégg nga. Képp koo xam si ne jullit nga, gor nga, asakay murum koor war na la. Léegi-léegi nag mën naa war jëmm ji moom kese, léegi-léegi it mu war jëmm ji, dégg nga, mu war ko moom jëm boppam, mu war koo génne waaleel ñeneen. Man ngaa takk ne ki mu war mooy koo xam ne góor la, te it jullit la, te it bu génnee lam lim lam war a dunde sa bisu korite ga, dana des lu mat lum ko mën a génnee. Su boobaa kon kooku asakay mburum ko war na ko. Waaye koo xam ne si ne bu seetee bisu korite gi amul sax lu ko mat ab dund ca na mu jaadoo, kooku asakay mburum koor waru ko, dégg nga. Bu fekkee nag bim seetee li mu war a dunde ci bisu korite gi dana des lay des, naka wóor ne lum tuuti tuuti, dégg nga, na ko génne rek joxe, jaanam wàcc. Ndax ne kat ndax kat dañ ne ku def la nga man sa jaan wàcc, dégg nga. Kon asakay muurum koor kooku la war. Li tax nag ñu ne góor la war mooy jaam moom dañ ko koy génneel, dégg nga, war na ko, waaye nag moom ci jëm boppam doo génne. Moo tax waxoon naa ci biir ne léeg-léeg mu war jëm ji kese, léeg-léeg mu war jëm ji mu war koo génnelal ñeneen. Kon li tax ñu ne góor la war mooy jaam moom war na ko, waaye nag dañ ko koy génneel. Li tax it ñu ne jullit la war, yéefar moom ate lislaam yi dañu ko teg, waaye bu ko defee te duggul ci lislaam du wér, dégg nga. Kon yéefar moom ate lislaam yi suñu boroom gàll na ko, may teg na ko, waaye nag pour mu def ko mu wér faaw day dugg ci biir diine ji. Kon ku dul ab jullit asakay murum koor waru la, boo ko defee du wér. Kon loolu mooy nekk ñaareelu tomb bi, incha allah. Bu ko defee ñetteelu tomb bi mooy asakay murum koor. Asakay murum koor kañ lay war? Wax ji gën a wóor mooy bu jant bi sowee ci bisub korte gi bañ teg ci as ndiir, maanaam bu weeru feeñee rek ci bisub korte gi, maanaam bu ñett bi sowee rek bañ teg ci ak diir, foofu la asakay murum koor di ware. Kon képp koo xam ne si na bi njëkk jant bi so, dégg nga, danga cee faatu, soobaa asakay muurum koor waru la. Maanaam képp koo xam ne si na njëkk laata jant bi so la fekk yow nga faatu, kon asakay muurum koor waru la. Bu fekkee nag ginnaaw bi jant bi sowee ba teg ci ab ndiir boobu nga faatu, Su boobaa asakay muurum koor war na la, xaw dañ la ko war a génne, ndax bi muy war fekk na yow yaa ngi dund. Képp koo xam ne si tamit ginnaaw bi jant bi soxee ba pare ba teg ci as ndiir boobu la doog a tuub du dugg ci islaam, kooku tamit asakay mburum koor waru ko. Bari tamit koo xam ne si dafa juddi ginnaaw bi jant bi sowee, dégg nga, am ginnaaw bi jant bi sowee ba nekk ci as ndiir boobu la judd, subaa it asakay mburum koor muurum koor waru ko. Waaye nag sopp nañ ci moom, dégg nga, mu génn ko. Bu fekkee njëkk jant bi di so boobu nga judd, suba moom asakay mburum koor dalay war. Kon waxtu wi asakay mburum koor di war mooy bu jant bi soxee ci bisub korite gi ban teg ci as ndiir, nga xam si ne comme noonu ñu ko waxee, képp koo xam si ne bi waxtu woowu di jot mënoo ko moom, mënoo ko woon, dégg nga, ci ginnaaw bi nga ko wan, ci ginnaaw bi nga ko mën tamit asakay muurum koor, dégg nga, waru la, wàcc na la. Waaye nag taamu nañ ko, maanaam sopp nañ ci yow, dégg nga, nga génne ko. Kon waxtu woowu mooy waxtu wi nga xam si ne ci la asakay muurum koor di war, dégg nga, ci wax ci gën a wóor. Bu ko defee nag man ñoo jàllale waxtu wi nga xam ne si na moo gën ci nga génne ko ci, mooy nga génne ko ci suba gi xeg gi, maanaam bu fajar xaree laata ngay julli ji, dégg nga, laata ngay dem ca jullikaay ba. Jëlee nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam amara bi zakatil fitri an tuadda qabla xuruji nnaas ila salaati, wa li anna al maqsuuda minha ignaau al fuqaraa fi haza al yawmi an su'aali min ajli an yusaariku al musirina fi l farhi wa sururi. Jëlee nañ ci Ibnu Umar mu wax ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ñu joxe asakay muurum koor njëkk ñuy dem ca jullikaay, maanaam njëkk ñu génn di dem ca jullikaay ba. Nga xam si loolu li mu ci jublu rek, boo xamee xikma yi foofu li mu ci jublu mooy ngir ñi ngi koy jox mooy fuqaraa yi ak miskin yi, bis boobu ñu bañ cee nekk di wër di laaj, dégg nga, wala seenam xel di bañ a dal. Dégg nga, ñu bëgg daal nga teel leen ko jox ngir bis boobu ñu mën a bokk ci mbégte mi, dégg nga, mën a bokk ci kontante gi, dégg nga, mën a bokk ci feet gi, ngir seen xel mën a dal. Kon jamono jooju mooy jamono ji ñu ko war a génne. Kon daganul nit ki di ko yeexe ba julli ji ba ñëw te amu ci benn ngànt. Képp koo xam ne yéexe nga ko ba julli ji ba ñëw te amu ci benn ngànt, su boobaa kenn du ko nangu. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati. Rawahu Abu Dawud wa ghayrihi. Dégg nga, moo wax ne képp koo xam si ne joxe nga ko njëkk ngay dem ca jullikaay ba, suba joxe nga asakay murum koor julli nangu. Képp koo xam si ne ginnaaw bi nga julli jee ba ñëw nga koy joxe, suba jàppal ne sarax rek nga joxe ci sarax yi, dégg nga. Waaye fekkee nag maam ngànt moo tax, dégg nga, lu mel ne maanaam bisu ayit bi dala fekk ci béréb boo xam ne si na maanaam mënoo ko, maanaam dalaa fekk nga nekk ci bërëb boo xam ne si na maanaam amoo loo fa mën a génnee asakay muurum koor, dégg nga, muy fi makaani laysa indahu ma yadfa'u minhu, dégg nga. Wala sax, dégg nga, bisu ayit bi mu jot dalaa fekk ci bërëb boo xam ne si na xëy na mën nga koo joxe, waaye nag gisoo kooku mën a jox, maanaam aw man yadfa'u ilayhi, dégg nga. Wala sax maanaam bisu ayit bi dalaa bett, maanaam yow danga maanaam bi muy ñëw bi nga yëg ne tey la it dalaa bett, nga xam si ne maanaam asakay mburum koor jëpp, dégg nga, maanaam nii jëppandiwul nga génn ko, jëppandiwul nga génn ko jëkk ngay julli ci, dégg nga.
Mooy aw yaati xabaril iidi mufaaji'an bi haysu laa yatamakkanu min ixraajiha qabla salaati, dégg nga. Wala sax bokk na ci ngànt yi nga sukkandiku ci jëmm joo xam ne si na nga sukkandiku si jëmm, dégg nga, pour ne lu mel ne nga sukkandiku ci jëmm joo xam ne si na xëy na moom, dégg nga, xam na heure bu ñu ko war a génne, am na ci xam-xam, xam na ko, nga sukkandiku ci moom nekkat, dégg nga, damay bàyyi ba may topp ci moom daal, bu génnee rek, dégg nga, ma xam ne kon génne joon ma génn. Far jëmm ja nga sukkandiku ci woon nag moom da ko fàtte, dégg nga, da ko fàtte, dégg nga. Su boobaa it loolu ngant la, muy aw yakuna mu'tamidan, dégg nga, ala saxsi fi ixraajiha fa yansa zalika saxs ay yaxrujaha, dégg nga, falahu fi haza al-aayati ay yaxrujaha wala ba'da al-iidi li annahu ma'zurun fi zalika kulluhu. Yi ma fi wax yëpp ay ngant lañ, dégg nga. Kon bu fekkee ngant bi ni moo ko waral, subaa moom boo julli jee ba ñëw, dégg nga, tamit na nga farlu ci génn ko sa kéemtalaay kàttan. Ñeenteel bi ci mooy ci lan lañ ko war a génne. Bu fekkee ci ngirum al imam Malik am na juróom-ñeent yoo xam ne si na ci lañ war a génne asakay muurum koor. Bi ci njëkk mooy alxamaxu bele, asanyiru, dégg nga, asultu, dégg nga, loros, asanyiru, dégg nga, xeet loros la, dégg nga, ak duxnu mooy suun ak saañu, dégg nga, ak, dégg nga, al urzatu ak mboq ak tàndarma ak, dégg nga, ak raisin, dégg nga, ak li ñuy wax al ursu wala al arus, ak li ñuy wax aqit, te ñu jublu ci, dégg nga, te ñu koy wax fromage, te ñu jublu ci rek maanaam meewum pëndax, ndax ñoom dañu ko daan jëfandikoo ci yooyu jamono. Juróom-ñeent yi ci ñu war a génnee murum koor ci yoonu al imam Malik. Bu ko defee nag moom mën nga koo tomb juróomi tomb. Bi ci njëkk mooy dangay wax ne bu fekkee juróom-ñeent yépp am nañ ca barab ba, te it am na ca benn ci ñoom buñ fa ëpp dundee, kon ca bañ fa ëpp dundee ca barab booba ci nga koy génnee. Muy benn. Ñaareel ba mooy juróom-ñeent yépp, dégg nga, am nañ ca barab ba, waaye amul benn buñ cay ëpp dundee bàyyi morom ja, ñoom ñëpp ñoo fa yemoo képp. Subaa it dangay xool, dangay tànn rek bu la ci neex nga génne ko ca. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy juróom-ñeent yépp, dégg nga, ñetteel bi mooy juróom-ñeent yépp am nañ ca barab booba, waaye amul benn ci ñoom ci amul, maanaam amul benn ci ñoom, dégg nga, ci luñ ciy dindi, dégg nga, ñoom daal am na leneen luñ fa ëpp dunde lu bokkut ak juróom-ñeent yi. Su bàyyit comme que ñoom am nañ fa rek, dégg nga, faaw ci nga koy génne. Ñeenteel ba mooy juróom-ñeent yépp am nañ fa, waaye maanaam juróom-ñeent yépp amuñu fa, juróom-ñeent yépp am nañ fa, maanaam juróom-ñeent yépp amuñu fa, waaye am na leneen ñu fay jëfandikoo, te it lañ fay jëfandikoo am na leen lu ci xam si ne moom ëpp, mu ëpp ci luñ koy jëfandikoo. Su bàyyi faaw ca loolu ñu koy jëfandikoo, faaw ca loolu ñu ëpp ci nga koy jëfandikoo ci, dégg nga, ci nga koy génne. Juróomeel mooy juróom-ñeent yépp, dégg nga, benn amu fa, waaye yi am ca barab boobu ci nga koy jëfandikoo ñoo cee moo képp, amul benn buñ ci ëpp jëfandikoo bàyyi morom ji. Kon faaw tamit dangay tànn ca yooyu bu la ci neex nga, dégg nga, bu la ci neex nga génne ko ci. Bu nee nag maanaam ci nangam nga ko war a génnee, faaw ci loolu rek nga ko war a mën a génnee. Fekkee bëgg lu yomb mbaa, dégg nga, bëgg lu yomb moo tax nga wàcc ko fa dem génne leneen, su bàyyi du baax. Bu fekkee nag am ak tële la nga xam si ne xëy na dañ ne, dégg nga, ci nangam nga ko war a génne, waaye nag xëy na danga mënul booba, dégg nga, man ba ko féete suuf, su bàyyi boo ko ci génnee Dana doy. Ndax itam maanaam ndax itam sañes na ko génne ci njëg gi, maanaam xayma ko ci njëg gi, génn ko ca, ndax loolu sañes na ko ak na am nag teqale. Dangay wax ne bu fekkee danga nekk ci barab boo xam ne mën ngaa am jëmm ji, am si na maanaam mën ngaa am jëmm ji ci juróom-ñeent yi ñu wax nii, mën nga cee am, mën nga ko am daal, mën nga ko am nii ba pare it boo ko amee, waaye boo ko amee doo gis koo ko jox, maanaam doo gis koo ko jox ku koy nangu, su boobaa dañ naan la génn ko ci njëgg. Bu fekkee nag danga nekk ci barab boo xam si na mën ngaa am jëmm ji nii ba pare te it danga gis koo ko jox ko mën a nangu, lu mel ne suñ barab yi ci yoonu Malik sib nañ nga di ko génnee ci njëg gi, dégg nga, bañ te bañ koo génnee ca jëmm ji, ndax dañuy wax ne dañoo war a sàmmwanteeg li yoon digle, ndax yoon bi muy santaane lii wurus ak xaalis, dañuy wax ne wurus ak xaalis bari woon na lool, waaye teewut lii la santaane. Te buñ fekkee dañuy def bu jamono soppeeku rek ñu soppi ko ànd ak moom, soobaa na dem ba mujj yàgg lu bari ci diine ji, dégg nga, mën nañ koo, dégg nga, ginnaawal, mën nañ ko wayafal, dégg nga. Te diine moom lu ñu toxal lay doon jële ci yonente bi ba agsi fi ñun, waaye nekk ko rek lu ñuy xelale ak di ko dëppaleeg ak di ko xool, dégg nga, ni jamono jeeg keeg yooyu, dégg nga. Kon daal fekkee danga nekk ci barab boo xam ne mën nga am jëmm ji te danga gis jëmm yoo ko jox ñu mën koo nangu, suba mooy sib nañ ci yoon Malik lu mel ne suñ jamono, maanaam suñ gox yi moom ci yoonu Malik sib nañ, dégg nga, nga di ko génne ci njëg gi, ndax comme loolu ñu wax, dégg nga. Teewul tamit jàpp nañ ne boo ko defee dana wér, ndax bu fekkee mën nga koo génne jëmm ji ba pare dem xayma ko ci xaalis njëg gi génne ko ci, teewul tamit, dégg nga, jàpp nañ ne dana wér. Waaye daal, dégg nga, bu fekkee daal comme nañu ko waxee ci yoonu Malik mën nga am jëmm ji ba pare gis kooku mën a jox mu nangu ko, su boobaa sib nañ nga di ko génne ci jëmm ji, sib nañ nga di ko génne ci njëg ga bokk, dégg nga. Waaye ba tey tamit teewul ñu jàpp ne ku ko def it dana wér. Comme que yoon maye na, comme que yoon maye na nga génn ko njëkk bisub lu jiitu bisub korte gi, lu ko jiitu ñaari fan mbaa benn fan, kon nit ki war naa mën a farlu ci bu desee benn fan mbaa ñaari fan mu farlu ci génn ko jox ko ña ko war a jox, ndax ñooñu ñu man, dégg nga, bu fekkee dañ ko bëgg a jaay wala ñu ko mën a, dégg nga, ñu ko bëgg a def ñu mën ko def. Xam si yow boo ko defee noonu, dégg nga, teewut lañ ca bëggoon te mooy ñu jariñu ko, ñoom ñu jariñoo ko, am nga ko ca, te it teewut topp nga ndigal, defe nga ko comme ni ko yoon santaane, comme ni ko yoon bëggee, dégg nga. Kon daal loolu it ak jàpp na la ci, comme que yoon maye na nga génn ko lu jiitu ñaari fan mbaa benn bisu korte gi, la gën rek mooy nga teel koo génne jox ko ña nga ko war a jox si ñu ci suñ ko bëggee jaay wala ñu ko bëggee def, def ko ko suba nga xam si ne, dégg nga, ñoom danañ ci mën a jariñu lañ ca bëggoon, te it maanaam teewut, dégg nga, jëfe nga ndigal te mooy def nga lañ la santoon. Te it dañoo seetlu ne maanaam li tax ñu ne génn ko ci kii moo gën, dañuy seetlu ne maanaam bu fekkee xaalis nga koy jox, jox ko xaalis mu sànk ko, dégg nga, mooy gën a yomb. Waaye fekkee ne da nga koy jox jëmmi liquide bi, suba maanaam xëy na mën na caay jariñu, dégg nga, ay fan yoo xam si ne mën na caay jariñu ay yoon yoon yoo xam si ne ay fan yoo xam si ne bu doon xaalis ba du yàggee ak moom noonu, dégg nga. Kon loolu ñu bàyyi ko xel incha allah rabbi. Bu ko defee ñu ñëw ci juróomeel tomb bi, ñu ñëw ci nu mu war a toll moom asakay muurum koor. Xadis yi ñu weesu yëpp danga dégg ñu naan saax saax nag day wuute ci ay barab ak i jamono, comme ni ngay déggee fii àndaar rek, dégg nga, noonu la demee. Bu dee ci yoonu Malik nag, dégg nga, saa mooy dañuy wax ne mooy arbaxatu am daat, mooy ñeenti mudd ci muddum, dégg nga, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Am nañu wax ne saa ñu ngi tolloog 2 kilo, am na ñu ne 2 kilo gën waa libar, am na ñu ne 2 kilo libar. Waaye daal lu ci mënti am it, comme ni ñu waxoon sax daal day wuute ci ay bërëb ak i jamono. Waaye mën ngaa takk ne saax mooy koo xam ne si na mooy loxo boo xam ne si na guddut, ndawut, rëyut, tuutiwut, nga tàllal ko, dégg nga, tibb bam fees def ci sotti ba def ko ba muy ñeenti yoon, nga koy jàppee muy saa, dégg nga. Borom xam-xam yi nag woote nañ ci saa ni muy toll, comme ni nga ko waxoon sànq, ni ne 2 kilo, ñi ne 2 kilo gën waa liibar, ñi ne 2 kilo liibar, ñi ne am na sax ñu ko yóbbu ba ci 3 kilo. Jële nañ ca suñu soppe ba Sëriñ Abdourahman, yal na ko suñu borom subhaanahu wa taala dolli ngërëm ak leer, moo xam dafa am benn gëstukat bu mas a wax ne dafa mas a for benn saa. Saa bi mi ngi ko fore ci barab bu ràpp lool. Saa bi ñu ngi ko defaree përëm. Bi ñu ko foree, ñu koy topp di ko topp ba mu àgg ci moomeelu Zayd ibn Sabit, saa bi bu mag boobu. Ñu koy topp di ko topp mu dem ba àgg ci moomeelu ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam. Nee nag ñu koy jaay di ko jaay lu seer, waaye nag moom mu jënd ko, mu fexe ba jënd ko. Ne bi mu ko jëndee la xool saa nu mu war a toll ci ay ngaraam. Bu ko seetee, dégg nga, mi ngi war a toll, nee na mi ngi war a toll 510 ngaraam. 510 ngaraam nag boo ko defee, dégg nga, ba muy ñeenti yoon day nekk 2 kilo, dégg nga, ak 40 ngaraam, dégg nga. Waaye ànd ak loolu lépp it teewut borom xam-xam yi am nañu wax ne sax saa boo ko dee xool ci ay ngaraam wootamat sax 2 kilo, dégg nga. Ñi ne 2 kilo ak libar, ñi ne 2 kilo gën waa libar, ñi ne 3 kilo. Bare tamit bu demee ba ca téereb Sëriñ Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, yaa nekk suñu borom subhaanahu wa taala dooli gërëm ak leer, ma ngay fay wax ne ni mu war a toll moom asakay muurum koor, bu fekkee danga koy génne ci suuna ak yi ni demee, 2 kilo ak genn wàll. Bu fekkee danga koy génne ci ceeb ak lu dul yi, soobaa da ngay ut nattukaay goo xam ne si na 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, nga natt ko ca te bañ ko peese, dégg nga. Loolu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu wax na ko, dégg nga. Kon daal saa mi ngi noonu. Waaye daal képp koo xam ne si na maanaam xëy xam nga sa bopp ne boo defee 2 kilo gan wàll liibar, maanaam xëy na ñi ngi war a génne ñëpp duñ mat, wala suba it maa ngi ko yemale ci 2 kilo yi, dégg nga. Képp koo xam ne si ne boo génnee 2 kilo ak liibar, dégg nga, mën naa metti ci yow, mën ngaa génne 2 kilo ak genn wàll. Waaye daal ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi, dégg nga, bu yeboo rek mën nañu tënk ci waxi Sëriñ Suhaybu Mbàkke moom, yàlla nag suñu Boroom subhaanahu wa taala dolli gërëm ak leer ci comme ni mu ko waxee rek, bu fekkee danga koy génne ci suuna ak yi ni demee, 2 kilo ak genn wàll. Bu fekkee danga koy génne ci ceeb ak lu dul yii, nga ut nattukaay boo xam si ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, nga natt ko te bañ ko peese. Xanaa ñun taalibe Sëriñ Tuubaa mën nañoo tënk ci wax jooju insha allahu rabbi. Kon loolu moo nekk juróomee, dégg nga, juróomeelu tomb bi. Bu ko defee ñëw ci tomb bi ci mujj, dégg nga, ñu tànnoon ko ngir bëggoon ko tëjee waxtaan wi, damay xikma bi nga xam ne si ne moo nekk ci, dégg nga, asakay muurum koor, dégg nga, al xikma bi mashru'iyatiha, dégg nga. Xikma bi bokk na ci xikma bi nga xam si ne moo nekk ci asakay muurum koor mooy, dégg nga, comme hadis bi ñu jàngoon, mooy day jañ, maanaam day jañ wàññ manqué yi nga xam ne si ne moo amoon ci biir, dégg nga, moom la nit ki amee woon ci biir koor gi, dégg nga. Te hadisu Ibnu Abbas boobu moo wax ne annaha tuhratan lis-saa'imi min al-laghwi wa rafs.
Rawahu Abu Dawud wa xayrihim. Dégg nga, asakay muurum koor, dégg nga, day jëñ, maanaam day laabal rëcc rëcc yi nga xam si moo dal nit ki ci biir weeru koor yi, ni ki wax wala jëf yi nga xam si na daloon na ko ci biir weeru koor yi, dégg nga, bu joxee asakay muurum koor, dégg nga, loolu da koy réparé, dégg nga. Am na ci leen ci borom xam-xam yi sax yu wax ne zakatul fitri ka sajdati sahwi li salaati tujbaru nuqsaani sawmi kama yujbaru, dégg nga, sujudu sahwi, dégg nga, nuqsaani salaati. Ne asakay murum koor dafa mel ne sujootub jamuj ci julli, dégg nga, maanaam day jàng, day réparé manki manki, wàññi wàññi